Sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunihi sirrihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Wal Fajri. Yéen ñëpp rek fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, ñi ngi leen di jagleel suñu nuyoo bi. Di ñaan nuyoo bi làmboo jàmm, yàlla na jàmm ji matale leen. Nuyoo bi làmboo barke, yàlla na barke bi daj leen. Nuyoo bi làmboo teraanga ak xéewal, yàlla na xéewal gi lépp tamit ndar kepp leen. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yàlla na ko yàlla def ci barkeeb sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Ma ñëwaat rek nag sof ak yow li ma sosoon ak yow ci asaka yi. Waxoon naa la ko démbu, ñi asaka war ak ñi nga xamee ne ni asaka warut leen, wérut leen, ma limaloon la ca juróom. Bala laa asaka war daal na nga nekk ab jullit, waaye boo dem xéeféer asaka warut la, wérut la. Imaamu Malik ne war na la waaye dalaa wérut. Ñaareel bi, na nga nekk ab gor ku ñu moom ca moom yañ daan wax, ndax kuñ moom moomaale li nga moom, su boobaa asaka warut la, wérut la. Waaye nag koo xam ne danga ne dañ maa moom te moomaale wuñ lañ ne moom, moomeel ga neexatu fa, su boobaa asaka war na la. Yow mii naan man de kuñ moom la wala suñ dëkk dégg naa fa kër diwa nga fa, te kookaa nga xam toolam ak fasam ak sareetam ba, na génne ci asaka de. Ñetteel bi, na nga ko moom, asaka bala nga koo mën a génne na fekk nga moom ko moom gu wér, al milku taam. Waaye loo moomul mën nga caa génne alali jàmbur, kenn du ca génne asaka. Ñetteel bi tamit na fekk, wala ñeenteel bi na fekk mu bokk ci lañ war a génnee asaka. Asaka xeet yañ koy war a génnee yëpp dafa tënku ci ñett moo leen tënk: keexe, ndoxteef, mbayteef. Ñett yi rekk la. Su ma nekkee wurus ak xaalis dugg nañ, su ma ne ndoxteef, gëléem ak nag ak xar ak bayit dugg nañ. Lu dul ñoom nag génn nañ. Fas génn na, duñ ko génnee asaka. Mbaam ak baxlaak yeneen ya ci aju yooyu yëpp duñ ko génnee asaka. Ñett yi rek, ñeent yi rek lañu génnee asaka: xar ak bëy, nag ak gëléem. Jeex na. Kooku mooy ndoxteef. Su ma ne tamit nag mbayteef, imaamu Malik 20 xeet la ca lim. Keneen ku dul moom nag di Abu Hanifa génneewut ca dara, lépp a bokk. Kaani gaak, ñambi jaak, pataas jaak, xaal ja, yombu jaak, yeej ja, yooya yëpp, banaana baak pataas ba ak banaana baak orange baak ya ca aju, yooya yëpp Abu Hanifa ne dañ koy génnee asaka. Buy Malik nag danaa la limal xeet yam wax. Lu tax tamit ñu wuutee ca yëpp danaa ca ñëw. Juróom-benneel ba, bala nga caa génne asaka na fekk xat ma mat. Buñ ne xat nag mooy ci lu ñuy fukkeel. Ko defee nag bu ñu lu ñuy fukkeel, su ko defee ca wàllu woowa, buñ ne maanaam suñ ne lu ñuy xatal, kon buñ ne xat ñaara ca génn, mooy lu ñu gasee ci mbell mbaa lu ñuy fukkeel. Luñ gasee ci mbell mooy tey mbell mais bu amoon wurus wala mu am xaalis, na ko daan suñ mbokk yu demoon fële Ca Gabon ña demoon fële tamit ca Zaïre, suñu mbokki fuuta fuuta yu bari daan fa liggéey. Loola moom tool la, saa yoo wàccee rek da ngay war a génnee asaka. Amul naan damay xaar ba nangam. Saa yoo gasi ba wàcc rek seetal loola nga xool comme mat na nisaab nga génnee ci asaka. Su fekkee ne nga toppoon ab ren muy benn yoon woo doon gas di topp rek di dem jëlee ca lu bari, Yàlla dogal nga wàcc tey, suba nga door a ñëwaat, la li nga xëy tey da nga koy tàpp ca la nga fa nga wàccee woon démb. Bu subaa fa nga xëyaat noonu fekk yaa nga topp ren ba, bu ron ba nag xasee dagg wala yoon woowa muy mbell mooma ba nga toppaat beneen ren nag da ngay sosaat sa nisaabu bopp. Bu booba matee nga door caa génnee, bu manqué dara waru ca. Waaye ren ba moom fekk yaa ngi koy topp muy sewnde woowa, lépp lu ca soqee ko dañ koy taf ca la ca génnee woon ko cosaan la. Lu mu tuuti tuuti boo ko ca tafee la ca bokk la ca lépp nga génnee ko asaka, lépp lu ca war nga génnee ko asaka, comme matoon na nisaab rek cosaan loola. Boo bàyyee booba nag ba sosaat beneen ren wala beneen sewnde ci waxin, beneen mbell booba moom la ca soqee ko bu matee nisaab ca nga cee door a génnee, bu matul nisaab dara waru ca ca loola. Waaye nag su fekkee lu ñuy bay la, kooka moom saa yoo la nga bay bu ñoree rek génneel asaka, bul xaar naan xat, ndax toolu dugub yi matuñ xat, toolu gerte yi ñu koy génnee matut xat, mboq mi matut ay xat, ay weer rek la. Soo bayoon mboq mi léegi fa nga bayoon nga bayaat fa maneen mboq, bu ñoree rek génneel, saa yu ñoree rek saate taxaw na, comme mat na juróom benn bërigo. Moom la alquran ne wa aatu xaqahu yawma xasaadihi. Juróom-ñaareelu sarta ba nag daanaka dafa dàqu amatut, mooy dikk ak jaraaf. Asaka yi jamono jëfi yonantu bi nekk, bu asaka jotaan dafa daan délégué ay nit. Gisoon li maa ngi la waxoon sànq ci démb ne la Muaz moom la yónni woon Yaman. Kenn ku ne ñi da leen yónni Égypte, ñi jëm Yaman, ñi dem Bahrayni, kenn ku nekk dem laaji asaka ya, bu ñëwee jox ko yonantu bi, yonantu bi seet ña ko xeeyoo ñëpp mu jox leen ko, séddale leen ko. Waaye loolu nag amatul, kenn ku nekk yaay sa jaraaf yi bopp. Waaye nag mënoon nañ koo organiser, mënoon nañ fexe rek dëkk bu nekk waa dëkk ba toog nañ defee waxtaan ne diway ilimaan ji, waxtaan nañ diway borom dëkk bi, mooy fayee ko impôt yeeg nangam, diwkat moo yore caabi jàkka ji. Lañ waroon a seet dëkk ba toog waxtaan, tànn lu mat ñeenti nit mbaa juróomi nit ñu maandu am xam-xam, ñu ne leen juróom ñii ñooy laaj asaka yi. Suñu paree tamit dañ ci waxtaan ak yeneen juróom ñi toog seen xalaat, ñi nekk ay boroomi xam-xam, ñi seet ñan ñoo ko xeeyoo ci dëkk bi ñu jox leen ko. Loolu moom ñun ñoo organisé wut, waaye loolu waroon naa mën a nekk. Marché bi tamit, waa marché bi ni mu amee délégué marché kay laaj juute baak ya ca aju, waa marché ba toog waxtaan ne nañ seet asaka yi ku koo xam ne moo koy war a ñëw di def inventaire, ñu nag moom par place, ñu jël lépp génnee ko jox ko ko, moom tamit mu maandu, bu mu parloo, bu mu ko jox ay mbokkam, bu mu ko takkee jib seet te xeeyoo wut kooku ya ca aju, mu seet ña ko xeeyoo ñu dem defi ko. Moo tax yi yëpp tey yi ñu daan def nuñ koy defee mi ngi fi, waaye feebar bi ñu am ñu koy def nuñ koy defee ngi fi de, waaye ñu koy def fa la problème ba nekk. Ndax daanaka ñoo ñu koy def ñoo ca tànn ñi war koo def, ñu far defal ko seen bopp wala ñu defal ko seeni mbokk, mbir ma yàqu. Loola lépp nag lislaam gu faible rek ak ñàkk gëm yàlla, ñàkk dëggu, xiir ci alal, gëm ñàkk gëm dekki moo ko waral. Moo tax jaraaf daal dëkk bu nekk wala gox bu nekk mënoon nañoo wutal seen jaraaf yi bopp. Boroom dëkk bi lislaam fa leen ko du leen ko wutal, yéen a ko wutal seen bopp. Amul lislaam kenn kum taxaw ne diwa war a nekk boroom dëkk bi. Waxul fenn ne tamit dëkk dafa war a am boroom dëkk. Nit ñaa ko seet rek ne dëkk mënta ñàkk lii ndax dañ koo soxla, bañ ko defee lislaam fekk leen ci. Kon nag nañu tànnee ne di way boroom dëkk bi, di way noddu, di way liqaam, di way jiite jàkka ji, di way laaj impôt yeeg nangam, waroon nañoo tànn ñeneen ñooy jaraaf yi. Waruñ cee xem tamit, war nañoo tànn dëkk bu ne ñu ne ñii daal tànn nañ leen ci maandoog xam-xam ak ragal yàlla ak mbaax. Lépp luñ dégg lu yàqu ci dëkk bi nañ sol daldi dem defar ko. Kuñ dégg ne fase na jabar ji, ñu dem waxtaan ak jëkkër ji nuñ koy fayliwaatee ba mbir ma tegu ci yoon.
Doom ak baay dégg nañ ne jotee nañ, baay ja kan ma ngay xeex ak doom ja, nangu sa dem tool, lu ko waral génne na ko kër ga, ñu sol seen dal dem defari ko. Diw ak diw mbokk lañ woon, waaye seen diggante yàqu na, tuddanteetuñ, ñu sol seen dal dem defari ko. Waat naa ci Yàlla, bari na diggante bu yàqu, lang rek moo ko fa bàyyi, waaye seen borom bëgg nañoo defaroo. Nit nag mënta defaree boppam. Moo tax kon dëkk bu nekk niñ tànnee ilimaan, tànn borom dëkk, war nañoo tànn ñuy defare. Yàlla ne nag in yurida islaahan yuwaffiqillaahu baynahuma, ñuy defare fekk ñi nga xam ne xëy ne defar. Su boobaa man Yàlla ma dugal ci sama yërmande rek, defar nekk fa, defaroo nekk, defar nekk fa. Waaye bu ñuy tànn, nañ tànn borom xel ya, ñu gàtt xel ya génn. Nañ tànn borom xam-xam ya, ñi amul xam-xam génn. Ndax boo amul xam-xam bëgg a defar ab sëy, sëy bu lislaam jeexal nga bëgg koo defar, bëgg ngóor a jëlee ca bàkkaar, ku la ko wax? Soo amul xel bëgg a defar, da ngay yàq. Ñetti baat ñeent nga ne buy lii na fi xem, borom na fi xem, foo ko fekk kenn waru koo dugal ci dara, lu mu dugg yàq ko. Kon dama ne noonoo gu bari tey nekk ci dëkk yi, nekk ci mbokk yi, lu ko waral la ca xëpp ñàkk ñuy defaree. Waaye dëkk bu nekk suñ toogoon waxtaan, tànn ña fa gën a jub, seen ragal Yàlla, seen ak xam-xam, yéen kat def na leen ngeen commission boo xam ne lu yàqu ci dëkk bi solal seen daal defar ko. Diggante doom ak waajur wa, diggante sëy bu yàqu, diggante nit ak njaatigeem, nangam ak nangam, jàmm rek kay nekk. Waaye nit ñi dañuy fekk yàq ñi gën a xambu. Xanaa déggoo lu ko diw wax, xanaa déggoo ba mu wax moom la doon gaaruwaale, gisoo nam doon xoolee, gisoo nam doon waxee, yàq rek, yàq rek. Dafa am ñoo xam ne lay dundal seen jëmm yi, di dundal seen rooxu yi, di dundal seen xol yi, mooy diggante bu yàqu rek. Ñi cay wax di ca jëf, maanaam nu mu gën a yàqoo, bëgg a soppi diggante ñaar ña ak géej, nëxal ko jën ya bëri nga cay dund rek. Loola moo bëri tey. Waaye tey dëkk boo ca dem ñu ne fii taalibe diw lañ, fexe nañ ba wut président daayira. Lislaam dafa leen koo wax. Ñoo seet ne mënuñoo ñàkka demandoor di siyaara ji mbaa màggale ji mbaa gàmmu ji, nañ sos ab daayira. Daayira bi mënta ñàkk ak njiit, diw doy nañu, nañ ko def muy suñum njiit. Tey nag bu ñu fexe woon ba dëkk ba yëpp ñi tànn sélectionné ña fa gën a baax, gën faa jub, gën faa ragal Yàlla, lu ñu ñaan ñi nangul leen ko, ñi tànn leen, lu fa yàqu ñu koy defar, jàmmu xam. Yàqu gu bëri na de, li ko gën a yàq lépp, lu ko gën a bëri mooy ñàkk ñuy defare. Ñiy defare ñoo néew ci ji jamono. Suñ mag ñi nag liñ ñu rawee woon, mosu ñoo dégg lu ñaaw, mosu ñoo dégg lu ñaaw. Fuñ mos a xalaatee lu ñaaw wala ñi xelmentu ko yaakaar ko rek, sol nañ seen dàll defare, dem defare ko ba mu jub, lépp tegu xat ci yoon. Cheikh na Ahmad Tidiane dafay wax ne loolu mooy rolu muqaddam. Muqaddam bu nekk sa rôle ci dëkk, del jubale nit ña fa juboohut, del dendale ña fa soree, del taqale la fa teqalikoo, del defar la fa yàqu. Kon lii ma wax daal, muqaddam bu matee muqaddam piir, rolam la, mën na koo sas boppam te xam ne tariqa bi sas na ko ko, sharia tamit sas na ko ko, te loolu lu am solo la. Kon loola mooy ci laa waxoon ci wàllu jaraaf. Kon noonu mu amee ci defare gi, jaraaf mënoon na caa génn dëkk ba ne wut seen jaraaf yi bopp. Weer bu asaka jotee rek ñu dem dagale ji asaka ya, ñu toog nag def waxtaan, fekk xam nañ lay problème mu dëkk ba. Diw dee ku néew doole la, ku ko dimbale woon ko jox ko ci 100 000 dana mën a miire këram ga de. Diw de ku ko dimbale woon jox ko ci 1 million ci asaka ji dana ko mën a dimbale de, mu mën a sarsi xat bitigam ba de. Ñu sepp ko par problème par problème. Diw de amul doole, xam naa doomam ku ko ci dimbale woon jox ko avance 300 000, bu demee Dakar liggéeyi, bu demee ne dana indiwaat asaka de. Kuñ lay jox asaka ne la lii asaka la, dañ la koo lebal, da ngaa war a góorgóorlu fay ko. Waxuñ lebal ak nangam pour lii, l'islam bu la koy jox lebal la. Lebal gi mooy dafa bëgg ñu jox la lu xam doole, nga jaaree ca mën a xam doole, fekk ku néew doole nga mën ko caa dimbale, mooy lebal ga rek. Loolu laa ca nammu, waaye namu ma ci bor buñ lay topp. Su ko defee kon wax métti na, waaye dégg moom bu dégg xamee rek mu yomb. Su ko defee nag kon mangoog buñ ko doon defee noonu, dëkk bu nekk organiser ko seen bopp rek, jàmm xam. Waaye li tardé l'islam bi yépp ci dëkk yi, dëkk yépp dañu foog ne daal lañ war a def mooy fexe former commission daal ba tabax jumaa rek. Moom daal bu jumaa ji xasee taxaw moom, dëkk bi moom léppam pare na. Dëkk bi taxaw na daal, maanaam Jumaa ji taxaw na, daara ji taxawut. Bu ëllëgee koy taxawee jumaa ji. Waaye nañu góorgóorloo woon buñ ne woon tabax nañ dëkk bu ne góorgóorlu tabax jumaa. Bañ tabaxee jumaa ji, ñi fexe boolewaat seen tool, seen doole, boolewaat seen wërsëg, tabax fa lu mat ñeenti néeg, ñi terrasse ko mbaa ñu seng ko, miire ko ba mu wër mu mat 50 meetar, yaatuwaay ak gudd ñaay, ñu def fa ay toilette. Ne nag nañ ut jàngalekat. Ñun dëkk bi ay baykat lañ, amuñ doole. Nañ fexe kenn ku ci nekk bët bu set nga génne 300, weer wu dee kon 300, bu bëree ba bëri 400. Su ko defee léegi ñu wut ñoo xam ne ñooy fayeeku loola, ñu wut jàngalekat yu man tajwid, am maxaarij. Su ko defee ñu indi leen fii ñu jàngal suñ doom yi, amatul dem feet. Su ko defee di leen jàngal, di leen yar. Daara ja nekk ci buntu jàkka ja, nañ dend. Bu tusubaar jotee rek xale yëpp wéer seen alawe yi dem julli ji, jàpp ba sell, continuer waat jàngaat ba tàkkusaan, ñoom a nga leen di jàngal yëpp, dem julli ji ci jàkka ja. Buñ ca nekkee timis jot, ñu war a ñëw jàng guddi, jàpp julli, gexe jot ñi julli noona, fajar gi ñu teel a yeewu jàng, bu ñu salaatu xayru mina nawmi, ñu jàpp pare nañu dem ca jàkka ja. Kon jàkka yëpp fees, xale yëpp jaaree ci miin jàkka. Bari nañu jàkka waaye taamuwuñ julli ji jàkka. Lu dëkk rëy rëy rëy, bu la fa tàkkusaan fekkee nga ruus. Boo bala ngaa dee ñu ne dëkk bi yëpp pourtant ay julli lañ. Jàkka ji ne du dëgg de, billaahi du dëgg. Ñi fii ñi ma fi xam bëriwuñ de. Ñi ma fi xam fii passé wul juróom-benni paa ñoo fi ñëw di julli ci saxal waxtu yi, mbaa ñaari paa mbaa ñett. Ñi si des ñëpp nekk ci yu kenn xamul di wax rek, ñu topp lu moy rek, ñu topp maanaam soxla yi yëpp, soxla yoo xam ne du mat mukk, defa góoma ak defaata góoma rek la. Nga nekk cay daw ba dee, ñu indi la ci buntu jàkka ji commencé di wax jullit xàqan la woon. Jàkka gi ne du dëgg de, ba muy man mosu fee ñëw, ba mu tëli rek la fi door di ñëw. Mu arrière nag comme ni xar muy daan football la, jeneen jëmu nekk fa, gaa yooyu tarara yi wax rek fekk nekkatuloo fa. Dafa jar a bàyyi xel caaxaan yi yëpp dañ koy def. Nit ki yaay taxawul sa bopp sa lislaam. Mais lislaam bi lu ci bëri li ko tardeel mooy jël mbir mi bëgg koo teg ci sëriñ yi. Sëriñ yi rek mënuñ koo doxal. Kenn ku ci nekk da ngaa war a yëg ne dama cee am rôle bu ma war a suyee. Kenn ku nekk góorgóorlu ci dëkk yi niñ góorgóorloo tabax jàkka, daara ji lañ waroon a njëkk a tabax. Almadaris qabla al masajid. Ñu wut seen doole tabax daara ju baax a baax a baax. Bu ko defee mu nekk daaray internat. Comme léegi kenn pareetut sa doom di dem di yalwaani, kenn pareetut sa doom nekk ci àll bi di taxawaalu. Yow nag sa doom ji bët bu set sa kër lay añee, sa kër lay reeree, sa kër lay fanaan, waaye heure jàng yi ma ngi koy fekk ca daara ja. Loolu buñ ko defee, kenn ku nekk génnee 300 jëm 400, ustaas bu nekk jàngal 30 nit, gën caa bëri 25 nit jëm 30. Boo calculer par 400 mu jox la ay 60 000 jëm 80, ngeen fay ko ko. Su ko defee bu laajee ngeen yokk ustaas yokk ko, seen xale yi ña nga seen ron 4 at la ñuy am mokkal alquran te kenn du génn sa ron bàyyi. Suñ ca bàyyee ko buñ leen bàyyi, nañ wut ña mokkal ku mën a jàngale majalis, rafetal fànn yépp, ñu continuer fay muy jàngale, continuer fay muy jàngale, balaa xale yaa am 20 at jëm 24 at, seen charia luñ ci war a xam yépp ñu xam ko. Bu ñuy jaay ñoo xam, bu ñuy moodu moodu ñoo xam. Waaye lii ma gis bu dakkul, jàkka yi dana pare duñ xam ku ko jiite. Ni dem di jëggaani ilimaan ca yeneen i dëkk wala ñuy jëggaani ilimaan ca faneen, loola gàcce la. Nañ góorgóorlu tabax daara yi. Dëkk bu ne nañ góorgóorloo am jàkka, góorgóorloo ko amee ko jumaa. Buñ teg leng ya, nañ fexe daara ja moo waroon a jiitu. Bu ko jumaa ja jiitoo nag, nañ fexe tamit daara ja topp ca. Ñu wut ab jàngalekat rek, ñu ne kenn ku ne 300 mbaa 400, am ñu koy fayeeku. Jàngalekat yi jàngale rek la ñuy def. Balaa la 5 ñi fayeeku ko ñëw fay ko. Bu añ jotee ñëpp añi seen kër bàyyi, bu reer jotee ñu dem reer yi seen kër bàyyi, bu ndékki jotee ñu ndékkee seen kër bàyyi. 8 heures fekk leen ca daara ja, midi demi jëm 1 heure ñu dem ñibbi añi, tusubaar ñu ñëw julli yore seeni aliwa, tàkkusaan ñu julli ba pare wàcc dem sangu ji, timis fekk leen ca daara ja ñu julli timis, continuer jàng guddi ba gexe ñu julli, bu ñuy ñibbi door a ñibbi. Ba leen bu ñu nekk 4 heures wala jëm 5 heures, kuy xeewu jëm ca jàkka ja xeexale sa doom, sa doom ji jaaree ca taamu jàkka. Dëkk yëpp jàkka yay fees. Waaye jàkka yi doo si suñ dëkk bi, suñ jàkka jee gën a rafet seen jàkka ji, yoo leen gën a rafet jumaa, nangam ak nangam, fekk jàkka ji dund lu muy jariñ.
Tax waa ji ne ma ñun de daaw suñ gerte yi feesut. Ma ne ko seen jàkka yaa feesut, jàkka ju feesut Yàlla du feesal seen gerte yi. Kon nañ góorgóorlu ci daara yi, former ay commission yoo xamee ne ni ñooy taxawu daara yi, ni amee commission yi borom dëkk, former commission yoo xam ne ci dëkk ña fa juboo di ñëpp ñoo leen di jubale, ña fa yàqoo ñëpp ñoo leen di defare, sëy ya fa tas te ñu mën koo defaraat, ñi dox defaraat ko. Su boobaa ñëpp nekk ci jàmm. Waaye nit ñi bala ñoo gën a mën a dund, diw ak diw de dégg naa nekkatuñ, diw ak diw de dégg naa jubóotuñ, kenn ku ci nekk andi sa matt bugg koo def ci def ko taal ja muy gën di tàkk rek, nga cay wax ak a jëf ak lu la yóbbu safara ëllëg. Jar na bàyyi xel. Kon jaraaf man ta ñàkk. Jaraaf nag ci laa génnee woon yooyu, former commission buy jubale nit ñi, former commission ba yooye daaraay jumaa, daaraay dëkk ba, nañ ko ci bàyyi xel di ko def, dëkk bu nekk am ci xalaat. Former tamit commission boo xamee ne nii ñooy dagale asaka yi, ña ko xeeyoo ca dëkk ba yëpp ñu jox leen ko. Waaye nga génnee sorko sorko, ma génnee, nga génnee, nga jox kale, ma jox kale, asaka fa mu la mu war a jariñ du ko jariñ. Waaye buñ dagale woon asakaay dëkk bi yëpp, seet problème mu ñu fi am dëkk bi, kenn ku ne la cay sa xàq ñu jox la ko ca, teg ko ci yoonu maandu, dëkk ba lu ñu ndóol ndóol buñ ko defee 4 at ñett dëkk ba dem ca kanam. Dëkk bu nekk buñ formé woon niñ amee jàkk, ñi amee ko daaraay alquran, ut ñu mën a jàngale di koy jàngale, dëkk yëpp danañ naataat. Ndax dëkk yi ba muy naat, nawet di am, xéewal am, wërsëg am, dëkk boo jublu yaa ngi seen duute daara ya taal ba, yaa ngi dégg aaya alquran ya ñu jàng, sa yaram daw. Su boobaa dëkk ba dafay fees tepp ak i jur, xar yaag, bëy yaag, nag yaag, bâtiment ya rafet, lépp ñëw. Waaye bëgg a wan téeréeb Yàlla bi gannaaw, di def di jaamu Yàlla goo xam ne li ci ëpp ngistal rek. Jàkka ju rafet yoo xam ne xol ya rafetut, jàkka ju rafet yoo xam ne ni moket yaa nga taaru waaye xamul nit ñu koy jullee. Fu ñuy jëm? Duñ dem fenn. Nañ delluwaat gannaaw, seetaat la mag ña nekkoon, ñu góorgóorlu ci. Kon ba ca tegu asaka, waxoon naa la ko, ko am bor du ko génnee. Waaye loolu nag mooy asakaay kexe nga dul génnee. Waaye loo bari bari bor du la teree génnee asakaay ndoxteef. Su ma ne ndoxteef, xar dugg naag, bëy ak gëléem ak nag. Loo bari bari bor du la teree génne asakaay mbayteef. Su ma ne mbayteef, li ngay bay xeeti asaka war ca, ndax yooya ñaar fuqaraa yu masaakin gis nañ ko, seen xela nga ca. Xaalis bi nag yaa ngi ko denc, kenn gisul ko, koo ko waxut xamu ko. Moo tax kon yooya kenn du ko teree génnee asaka. Kon asaka ngoog ak la ca war, wax naa la nisaab ya, wax naa la tabaarakallaahu la ca aju ca ngore ga, wax naa la yeneen ya ca aju. Mu des nag xale, ndax xale dañu génne asaka? Ah kay, boo demee ci imaamu Malik, dafa ne xale bu amee alal wala ñi amal ko alal bàyyee ko ko, que méngoo alal ja na ko génneel asaka ja. Moo tax yonent bi daan wax ci hadis ne bu leen bàyyi asaka yi muy lekk seen xalali jirim yi, nañ ci yaxantu, alal jay yokku, ka ca yaxantu mën caa am dara. Waaye boo fi bàyyee alal rek, waa ji doon na ko ci bàyyam 10 million la nga bàyyi ci banque bi, xat mu jot mu génnee ca 5 million bu ne 5000, bu yàggee tamit alal ja day mujj jeex. Waaye su ma jëlee alal ja di ca yaxantu, alal ja di yokku, ma cay génnee asaka di ca am dara, xale ba tamit di ca am dara, ñu def lu mel ni xiraat. Su boobaa loola tamit lu ama am solo la, dana tax maanaam asaka ja gën faa mën a nekk ca da ca war a nekk. Kon nag asaka jàngoog nañ ciy bàyyi xel di ko génnee ca noona. Waxoon naa la nisaab ya ca wurus waag xaalis baag yeneen ya ca aju. Léegi nag yeneen yi ci des rek mooy xeet yi. Xeet yi waxoon naa la ko ne la buy ci wàllu kexe mooy wurus ak xaalis la, kooka moom jeex na, ñëpp a ci dëppoo. Buy ci wàllu ndoxteef yi, xar ak bëy ak gëléem ak nag, ñëpp a ci dëppoo, amul problème. Buy ci wàllu meññant yi nag, fala coow la nekkee ak werante wa. Su ci meññant yi daal, boo jëlee ku mel ni imaamu Malik, dafa am xeet yu mu tudd yoo xamee ne ni dañ caa war a génne asaka.
Am xeet yoo xam ne boolewut ko ca. Ba muy lim moom dafa ne lépp loo xamee ne nii mën nañ koo dundee te man koo denc, suñ ko mënta denc duñ ca génnee asaka, suñ ko mënee denc te mënuñ koo dundee duñ ca génnee asaka. Ndax moom min googu ma wax la da koo def muy minam tabuid. Imaamu Abi Hanifa def ko muy minam istigraqiya. Moo tax soo demee ci ku mel ni Malik, ci yi nga xam ne dañ koy bay di ca war a génnee asaka, dafa ne nañ génnee asaka ci dugub. Dugub nag su ma la ko waxee yow mi may déglu dëkk ci Sénégal, suuna dugg na, saaño dugg na, basi bi dugg na, ceeb bi dugg na, mboq mi tamit dugg na, yëpp dañ koy génnee asaka, ñëpp ci dëppoo. Ak ñaareel bi lu mel ni tàndarma, bu mel tàndarma dañ ci génnee asaka su matee 6 barigo. Lu mel ni inab muy raisin bi dañ ciy génnee asaka, moom tamit dañ ciy génnee asaka. Lu mel ni simsim muy bene bi, yooya tamit dañ cay génnee asaka. Yooyu daal lañ koy tàppee di ko lim ci xeet yi, waaye xeet yi ma la limal yooyu moo yi gën a am ci suñu réew mi, muy ceeb beeg suna seeg saaño seeg mboq meeg bene beeg yu mel noona. Léegi nag mu des lu mel ni gerte. Imaamu Malik jamono jëmuy lim xeet yañ war a génnee asaka boolewut ci woon gerte, ndax moom Madinatul Munawwara la nekkoon, te Madinatul Munawwara gerte amut fa woon, te yoogee jamono sa gerte amutoon. Gannaaw si gi nag ba mu demee ba mat 300 at jëm ñeent, ci la gerte njëkk a feeñee ca Amérique. Waaye gerte googa dafay am peer comme garabu acacia ye garabu mango yi, muy meññ di ami doom ca kaw, waaye du wutoon gerte gu ñuy denc ci muy ëmb doom ya. Yàlla dogal nag bi gerte googu moo fi amoon, ba mu amee boroom xam-xamu ngir mi dajee, ñii ne dañ ko war a génnee asaka ndax am na dëwlin, ñi boole ko ca xeet ya am dëwlin, ndax lu mel ni simsim ak bene beek leen ci raisin yeeg yooyu yëpp dafa amoon dëwlin, ba taxoon ñi génnee ko, ñi mënoon ko, ñi ko doon génnee asaka. Kon gerte tamit am na dëwlin, nañ ko génnee asaka, xéegal ko ca yooya noona. Ba mu génnee bees booba ñooñu loolu lañ waxoon. Xeet wi nag ngir mi def ñaari xaaj, ñi ne ah kay nañ ko ci yéegal, ñu ne déedéet kenn du ko ci yéegal. Coow la nekk ca ak werante wa, waaye werante yépp nag werante ci xam-xam rek, kenn ku ne jàpp nga ne li nga wax mën naa nekk dëgg, waaye mën naa nekk njuumte, nga xam ne kenn du ca contre sa morom. Loola moo dem di dem bañ demee ba ci ay 1800 yooyu gerte door a feeñ ci suñu réew mi fii. Booba nag muy gerte gi ñuy bay nii mu ami doom ëmb ko mu nekk ca suufam, loola moom ci suñu réew yi la njëkk a feeñee. Ba mu feeñee nag fekk fi suñ mag ñi tabaarakallaahu ñu nekk ay boromi xam-xam yoo xam ne luñ wax ci diina ji rek ñi bàyyi ko ci. Fekk fi mag mu mel ni Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, fekk fi mag mu mel ni Seydil Hadji Malick, fekk fi mag mu mel ni Seydil Hadji Abdoulaye Niass. Bi loola amee nag kenn ku ne ci ñoom ci sa gis-gis dañ ko war a génneem, duñ ko war a génneeg, nuñ koy génneeg yooyu yëpp kenn ku ci nekk def ci sa fatwa. Ku mel ni Xaadimu Rasuul Seex Ahmad Bamba ne duñ ko génnee ndax mënuñ koo dundee, ñaareel bi tamit rënd rekk la man. Ku mel ni Mawlaay Alxaaji Abdoulaye Niass tamit jàpp ne Waruñ koo génnee asaka, ba taalif na ca téere sax boo xam ne ci wàllu ñàkk a génnee asakaay gerte la. Ku mel ni Seydil Hadji Malick wax ci téereem ba la ñuy tuddee Kifaayatu Raaxibiina ne dañ ko war a génnee asaka, nañ ko génnee asaka ngir bàyyi xel fuqaraawu yi ak masaakin yi, ndax nag lii mooy li ëpp ci lu ñuy bay ci réew mi, te nag asaka dañ see war a bàyyi xel néew ju doole ya, kon nañ ko génnee asaka. Ne daal lool lañ war a def. Def na ko ci téereem boobu ci Kifaayatu Raaxibiina. Su ko defee nag booba sax mag ñi ngi daan jokkoo ku mel ni Sukayru ju Seydunaa Sukayruj, moom ci boppam dafa njëkkoon, dafa jàppoon dañ ko war a génnee asaka. Loolu Sukayru njëkk a jàpp, loolu la jàppoon. Léegi nag maam Khalifa Niass defal ko ci benn mulaaxasa, wax ko gerteeg nam demeek la ca aju lépp. Ba mu ko xoolee moom Sukayru ju ne duñ ca génnee asaka. Xalifa ne ko duñ ko génnee asaka lépp tamit, man gisee wu ma noona. Li ma gis mooy ku yore gerte daal, su fekkee ne da nga koo segal, yaa ko yore woon ba xas segal ko, kon da ngay génnee asaka ca dawlin ga. Soo ko jaayee tamit dawlin ga noonu da ngay génnee ca xaalis ba asaka. Sukayru ju nag arrièreaat ca lam njëkkoon a wax ne maa waxoon ne duñ ko génnee asaka carrément ci léppam, waaye Haji Mouhamed Khalifa bi ma ci defalee benn mulaaxasa tax na dëppaat naa ba ne dañ ca génnee asaka bu fekkee segal nañ ko. Loola boo demee ci benn téere boo xam ne mi ngi ko tuddee maanaam taajul ru'uus bi tafassuxi fi nawaaxi suus lil alaamati qaadi Seydi Ahmad ibn Alxaaji Iyaasi Sukayriju, dana ca def loola. Boo demee téere booba, téere bu ama am solo la, defal na ca tarjumaan Seydil Haaji Malik, tudd xam-xamam bu bëri bi ko Yàlla jox ak mayam nga. Defal na ca tarjuma tamit tabaarakallaahu Alxaaji Abdallahi Ñas ak kàngaam yu bëree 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 bëri ci tariqa bi, ñu nekk ci biir réew mi ak ñu nekk ci bitim réew. Léegi Sukayru ji nag ca way wa sax ma ngay wax ne arrière gi ma arrière waxoon ne duñ ko génnee, gannaaw si gi man dañ ko génnee ca dawlin ga, duwul njuumte, ndax njuumte piir mooy sax ci njuumte, mooy njuumte tuut piir mooy juum wax loo xam ne yow danga caa taxaw noona rek, waaye wax dara ba pare gis ne li ma wax lii a gën a jub nga dëppaat ca. Sukayru ju nee na loolu duwul njuumte. Moom tamit mu arrière waxaat ca loola bi ko ci maam Khalifa Niass defalee benn mulaaxasa. Arrière googa sax moom lay wax noonu bañ ko ba ko Khalifa yónnee way ci wàllu gerte. Sukayru ju mooy way mu ne wal xukumu fii gerte la da suudaani wa yel kawkawul maaruufu fi awtaani qad kuntu qabla al yawmi qultu bi gayrihi bi ifaadati l xurraasi an burhaani wal yawma arji'u lissawaabi, wal yawma arji'u lissawaabi fa ziituhu fiiha zakatu wa zaaka an iqaani fiihi iqtiyaatun wa huwa mudaqarun lahum wa alayhi fa shartaani mawjudaani la shakka indi fi wujubi zakatihi min ba'di ma lii qad bada shartaani. Amma fi rujuuci li nahji xaqin min qata, maa fi rujuuci li nahji xaqin min qata, inna alqata la muayyadul burhaani, la muayyadul butlaani. Wa bi misli hada alqawli qaala muhibbuna Anyaasu ma qawmin min albidaani. Anyaasu min albidaani mu ne akrim bihi min kawlaqiyin aalimin mutabaxirin fi lilmi fi sudaani ni'ma alxalifatu fi tariqati cheikhina anna wa amman qablu min ayaani.
Qad faaqa fi ilmi shariati wal xaqiqati gayruhu bil xaqi lal buhtaani. Wa ana ubajjiluhu wa ashkuruhu wa ashkuru kulla ixwatihi thawil irfaani. Minhum abu isxaaqa ibrahimu man qad askantuhu qalbi mada axyaani. Walaw annahu min shiddati alxubbi alladi lii fihim qad kaada an yansaani. Lii la Sukayru ju wax biñ ko laajee ci asakaay gerte. Mu ne wal xukumu àtte fii gerte, da koo indi ci olofal biñ xam la daa suudaane ca nit ñu ñuul ña. Te wahiya moom alkawkaw mooy kawkaw ya, parce que kawkaw yi ñooy bay gerte. Mu ne almaarufu mooy biñ xam fii awtaani ci suñ dëkk yi, ni ñuy bayee gerte lañ koy bayee ca Maroc. Mu ne xukumul musakka min zawaati zeyti, dafay bokk ci la ñuy asakaal ndax dafa bokk ci borom diw yi. Wa huwa zakatuhu minha la dal ayaani, génnee ca asaka ndax dafa bokk ci borom diw yi. Loola mooy li borom xam-xam yi wax. Lii la Sukayru ji waxoon. Mu ne qad kuntu qabla al yawmi qultu bi xayrihi, njëkk may wax lii nag damaa waxoon ne kenn du ca génnee asaka, loolu laa njëkkoon a wax. Bi ifaadatil xurraasi an burhaani. Li tax ma wax lii tamit, borom ña koy bay dañ ma cee xamal xam-xam boo xam ne xamuma ko ci woon, moo tax ma dëppaat ne dañ cee génnee asaka. Ñu ne ko lu tax nag? Mu ne wal yawma arji'u lis sawaabi fa zituhu fiha zakatu wa zaaka aynu an iqaani. Mu ne tey nag danaa arriéraat, damaa waxoon duñ ca génnee asaka, waaye tey damay delluwaat dañuy génnee asaka ca dawlin ga, ndax kat loola moom moo ca war, dafa bokk ci borom diw yi. Ñu ne ko lu tax waaye jëmmu ja nag? Mooy asaka kat dañ ko war a génne ci lu ñuy dundee, mën koo denc. Moom gerte nag mënuñ koo denc, buñ ko mënee denc mënuñ koo dundee, ñaari sarta yi. Ba mu paree nag, ba mu waxee loolu nag, mu ne ki ma ci yee nag ba xamal ma ci lii mooy suñu mbokk ma xalifa alxaaji Muhammad bi may wax akrim bihi min kawlaqiin alimin mutabaxirin. Lii demal ci téere bu ñu tuddee boobu ma tuddal la sànq, Seydina Sukayri ju taalif ko, lii la ca wax. Pour nag defal la xulaasa bi rek, imaamu Malik tuddut ko woon ndax xamutoon ca jamonoom. Yeneen borom xam-xam yi ñëw gannaawam ñu ci bëri tudduñ gerte gii, ndax 1800 lay ñëw ci suñu réew yi daanaka. Ba mu ñëwee tamit kenn ku ci nekk sa xam-xam lam la ca may wax nga ko. Nit nag saa yu defee ijtihaad rek yàlla fay ko, bu jubalee ñaar, bu fekkee tamit njuumte la ñaar am benn. Su boobaa nag la ci xam solo, suñ mag ñu baax ñii di maami leer, kenn ku ne wax nga ci sa gisin. Yow nag soo ne man damaa bokk ca ñay topp ne dañ ko war a génnee asaka, aha kay, def nga lu baax. Sa wax ji teg nga ko ci waxinu borom xam-xam, sa jëf gi teg nga ko ci waxinu jëfinu borom xam-xam, ñu ragal yàlla, ñu sell, ñu maandu, ñu am cër ci yàlla. Waaye li ma lay ñaan rek nag, soo génnee sa gerte gi asaka, téel sa làmmiñ wi, parce que asakaay gerte lañ la génneloo, mais kenn génnewu la asakaay làmmiñ. Soo ne ah man nag duma ko génnee asaka, ndax asaka luñ mën a denc mën koo dundee, gerte gi mënuñ koo, buñ ko mënee denc mënuñ koo dundee, su ma ko segaloon nag danaa génnee asaka ca diwlin ga. Ah kay, li nga wax teg nga ko fu wér ci borom xam-xam, nitu yàlla, boroomi cër ñu yàlla may. Su boobaa tamit maa ngi lay ñaan, comme téye nga sa gerte gi ngir yàlla, téyel sa làmmiñ wi. Waaye nag bëgg a téye sa gerte gi, bëgg a joxe sa làmmiñ wi asaka, dafay indi fitna, day yàq. Moo tax mu laaxasa boobu daal laa ci gis. Boroomi xam-xam ya ca wax yëpp ay boroomi xam-xam lañ, ñu ragal yàlla lañ, boroomi cër lañ. Koo ca nangul tegu nga ci yoon, waaye koo ca nangul bu tax nga jël sa làmmiñ wi di ko ca tofal. Asakaay gerte lañ ñu génn loo, mais asakaay làmmiñ kenn waxuñu ko. Soo ne tamit génnewuma asakaay gerte, dama koy téye, téyel sa gerte, téye sa làmmiñ wi, waaye buñ ca wuutee. Waaye nag koo ca jéem a parparloo ne ah sama sëriñ bi moo wax lii, moo wax dëgg, moom laa ànd ak, bëgg a contre ka ca des yàqu. Amul werante. Góori yàlla yi seen jëmm yi tooke lañ, koo ci laal alku, koo ci parparloo ñoom ñëpp ñu bokk gedd la. Maam Alaaji Maalik, Alaaji Abdoulaye Niass, boo leen téye ñëpp, waaye bon damay téye kii bàyyi kële, bëgg a xas kële, ñoom ñaar ñëpp ñu gedd la nga torox. Ñoom ñaar ñëpp borom cër yàlla lañ. Ñoom ñaar ñëpp ñoo yëkkati tariqa tijaan, ñoo ko sagal, ñoo ko tasaare fii ci Afrique sowu jant, liggéey ci liggéey bu amut morom, liggéey ci sariya liggéey bu amul morom, taalif fi ay téere, bàyyi fi ay doom, muqaddamal fi ay nit ñoo xam ne nii fu diina ji yegg ñoo ko fa yeggale. Demeet nga jël Sëriñ Tuubaa ak Wilaayaam gaag xam-xamam baag tabaarakallaahu, loola lépp nangul te téye sa làmmiñ wi, maandu, bañ a dugg ci seeni détails yi ñi ci mbedd mi di wax, di yàq, di jéem a yëkkateeg loolu lépp yàqul rek lay jur. Kon wuutee yàqu dara. Wuutee buy taal fitna rek mooy yàq. Wuutee buy taal fitna nag, kuy parparloo koy def. Lislaam bañut par, mais lim bañ mooy parparloo. Li ma wax la, li sama sëriñ bi wax la, yaa ngi parparloo, da ngay yàqule. Yonentu bi nekk na fi, ay saxaabaam di wuutee. Sallallahu alayhi wa sallam nekk na fi. Benn waay dem fase soxna sa, dellul sa kër baay ba jamono. Ne li ma wax moom, buy fase ban fase lay taxawee? Dem ci Aboubacar, mu ne ko 40 at. Mu dem ci Seydina Omar, mu ne ko abadan. Mu dem ci Seydina Ousmane, mu ne ko déwén. Mu dem ci Seydina Ali, mu ne ko léegi. Waa ji sol daal lam dem ci yonantu bi, wax ko li ko ñuy wax. Yonantu bi xoolu leen. Yonantu bi ne ko: waaw Aboubacar, loo ko wax? Mu ne ko 40 at. Foo ko teg? Alquran. Alquran wax ne hal ata alal insaan xiinun mina dahri. Xiinun jooju 40 lay tekki. Hal bi maanaa xat la. Mu ne ko wax nga dëgg. Yow Omar, loo ko wax? Mu ne ko abadan, dootu ko mën a jëlati fii ci àdduna. Xalaaxira nag wóorul ma. Foo ko teg? Alquran. Alquran wax tamattau ilaa xiinin, ilaa xiinin ay ilaa abadin. Moo tax mu ne ko abadan. Ne ko wax nga dëgg. Mu ne ko Ousmane, yow loo ko wax? Mu ne ko déwén, waaye ren manta ne. Foo ko teg? Nga ne alquran a wax ne tooli aljana ya xat mu jot day meññi, tuuti ukulaha kulla xiinin, muy garab ya fa ne ay kulla xiinin kulla sanatin. Moo tax mu ne ko déwén. Yow Seydina Ali, loo ko wax? Mu ne ko léegi, bu yàkkamtee léegi, bu yàkkamtee nu bàyyi ba suba ba ngoon, comme suba gi jeexagut. Foo ko teg? Mu ne alquran wax ne fa subhanallahi xiina tumsuuna wa xiina tusbihuuna. Yonent bi ne gees waa ji, ne gees ñeenti saxaabaam yi, ne ko ashaabi kan nujuumi bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum. Yow nag léegi ñeenti ñi koo ciy roy? Mu ne Aboubacar, mënu ma koo xaar 40 at, balaa booba ma dee mbaa soxna si màgget. Omar moom abadan abadan, kenn xamul fu mu xem. Ousmane ne déwén déwén, feeg déwén lu ne xaj na fi. Man daal maa ngi ak Aliyu. Li nga waxoon ne anna madinatul ilmi wa Ali baabuha, dëgg la pire. Maay Ali, su ma fi jógee ko jël sama soxna si. Seyduna imaamu Malik moo jàngal, jàngal na imaamu Shafii yu, jàngal Abu Hanifa. Ñu ngi nii tey wuteeg moom ci masalaay asaka ya ñu war a génne. Lu mu ca yàq dara. Shafii yu moo jàngal imaam Ahmad. Imaam Ahmad ñaata masala la wuteeg Shafii yu ci ay furo? Kenn dafa xam ni mu toll. Kon dama ne furo wuutee ca yàqu dara. La bon mooy parparloo, la bon mooy xàcc ci jëmee fii ak nangam. La ma la ci wax kon mu nga kenn ku ñu ne boo ci bëggee la ci gën a leer nga dem gëstu ji ko. Te asakaangoo ba gerte ñëwee fii suñu réew mi, borom xam-xam yu mag yi ñu fi fekk xuutee nañ ci génnee ga ak ñàkk a génnee ga. Boo demee Maam Alaaji Malik, la ko xam-xamam bu yaatu ba ak leer ga ak may, wax na ko ca Kifaayatu Raaqibina, di téere bu ama am solo. Maam Alaaji Abdoulaye Niass, la ko xam-xamam may ca leer ga ak yaatu ga, wax na ko ci téere, def ko téere boo xam ne téere asaka la. Seydina Sukayri miñ jamono xanteeg, la ko xam-xamam may ca yaatu ga, wax na ko ci demeet. Su ko defee nag léegi loo ca jëfandikoo ci li.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko, na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.